Yëkkati na ko. Yow tey, ban jàngat bu approfondi, bu détaillé nga ñu mën a indil en général si Sonko dem bi mu dem foofee nga xamante ne ni moom moo di Kaolack?
Dem bi mu dem, da ngay gis bu ñuy wax tournée économique dëgg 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 dëgg. Ousmane Sonko moo def tournée économique.
Loolu nga jàpp?
Déet, li ma jàpp moo am.
D'accord.
Moment bi fuñ toll, lan mooy créer l'économie dëgg dëgg dëgg? Mooy bay li ñu dundee, fas yéene ñuy dundee li ñuy bay. Loolu la Ousmane Sonko doxi tey, dem ca ñañu jàpp ne ñoo gën a mer jamono yi, nga jàkkaarloog ñoom sans filtre, yor mégaphone, taxaw seen biir, waxante ak ñoom dëgg. Te sénégalais noonu la mel, mooy nit ku boo waxee ak moom dëgg. Li manqué wu mooy nit ki. Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, dañ ko tagg ne ko: "Mbàkke, loo wax def ko." Mu ne: "Astaghfirullah, loo wax def ko, Yàlla rek ko man, waaye lu ma wax nar naa ko." Ñu ne ko: "Am Mbàkke?" Mu ne: "Waaw." Kon lépp looy wax nit nanga ko nar. Mën ngaa nar nag dara nanga ko bëggee, am lu ca wàññeeku, waaye toogal wax ne kii kat naroon naa lii, waaye nangam. Waaye boo bëggee xam tournée Ousmane Sonko bi dëgg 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 dëgg, da ngay tàmbalee ba mu taxawee Passy. Xëy na ci liggéeyu premier ministre mu xëy Passy, teg fa xeer, wax ci liy njariñu école ak suñu alal ji ñuy sàcc. Jóge fa riñaan guddi gi, yaakaar naa guddik alxames, bisu alxames la woon. Mu riñaan guddik àjjuma, dem Touba seeti sëñ Muntaxa. Bi ñu noppee ba ca gaaw ba, mu xëy di nemmiku doxuk mbokk, dox kóllëre. Noonu la ko waxee sax Passy, mais baatu kóllëre muy axda kaana masula, maanaam lu ñu lay laaj la. Loolu di lu am solo, mu doxi bokk koo xam ne te yoon nañ la ci kii bi, nga feebar wala nga faatu nangam, mu jaale la, dem def ko Daaru Muxti, ñëwaat Tuuba, wër kóllëre bi yépp. Li gën a yéeme ci Ousmane Sonko mooy ñi gën a ñàkk caaxaan ca dëkk bu sell ba, ñoo gën a sopp Ousmane Sonko, ñoom la gën a jaxasoo. Nga mën ci mën a wax dem si Yàlla si sëñ Ahmadou Maxtaar, ñu koy jaale si toog ak taawam ba sëñ Moustapha. Kooku li muy doon doon gone, fanweeri atam magut matut, la mu wax ak Ousmane Sonko bokk na ci njàngale mi, ne ko moom daa jàng, ndax moom rek la bàyyam am, daa yéex a am góor. Gis nga xale boobu nga xam ne amut fanweeri at, kooku moo wax ak moom lu demee noonu. Ma koy ñaanal Mbàkke Bala sëñ Moustapha. Waaye ñu jóge ca, xanaa kon dangaa doxik bokk gaawu ak dibéer, boo xëyee altine war a liggéeyi. Mu xëy altine liggéeyi, woolu ministre yi mu soxal yépp, ñu fekk ko fa, dajeeg moom. Ku fa teewut kala kiiwal teewal na la, muy ministère finance moo fa teewut, waaye directeur bam teewal na ko fa. Noonu mu àndeek ñoom dem ci biir Sonacos yi, ca machiniste ya, ca fa ñuy jug gerte ga, fa ñuy waaye dem ci benn dëkk boo xam ne ñoo faat la, yaakaar na mooy apériste boobu ko jiite, mooy soxna sax xaw ma nan jaay. Bi mu yeggee tournée économique, waaye waa dëkk bi ñoo mënta muñ Ousmane Sonko. Fi mu dem di jaale ji ci Tuubaa, nga xam ne waxuñ ko kenn, dañuy jékki-jékki, maanaam day demub dëj sax mu soppaliku ngénte, maanaam dëj la, maanaam wala jaale la, naqar la waroon def, mu fàttali loolu, mais mujj gi jëmmam jee tax ñu fàtte loolu, ba mujj gi dañ koy kawliku. Yàlla nag loolu xéewal gum def la ci faatu, parce que bu doon chaque fois ni nga deelee noonu ngay mel, day mel. Mais noonu la melit bi nga xamee ne dem na, nee na léegi lii tournée économique la, mais day dem sol tenue de travail wala tenue de combat. Gis nga ko noonu tey, bu doon ci jargon wu ñun ñuy def sécurité ci wàllu affaire art, moom la ñuy wax tenue combat la sol keroog. Muy boobu taxaw wax ak askan wi, am ci foo xam ne ba mu duggee na askan wa mel bëri taxaw di ko teeru ak yooyu. Mu dugg ci biir, comme dafa bëgg waxtaan wi technique, benn kër lañ àbbu boo xam ne suñu mbokk waa jàngu bi lañ gis nga ni ko soxna si di laaje, ànd ak ki nga xam ne maanaam kaw la gépp moo ko yilif, ba pare yor usine, muy sëriñ buub. Mu jox ko kàddu, jox ñi nga xam ne ñoo yor koppar yi, muy banque bi, banquier bi ñu jël tànn ci représentant baykat yi noonu, ñi nga xam ne ñoom ñooy jënd noonu, ak demaale ci marché luuma luuma ba xam li xew. Parce que li nit ñi war a njëkk a xam mooy état dafa tere ku jaay, ku wanteer, terewut ku jaay de, terewut ku jënd. Ni la ko gars yi di présenter, parfois da ngay gis ne Malhonnêteté am na ci. Mooy ku mel ni Bassirou Ba bi wax tey ci la Tribune, xaw ma kiñ bind ci ñoom, gis naa ay journal yu ko bind mu naan waa Ousmane Sonko daa ñëw politique wala naa. Dafa am ñoo xam ne que ça soit ñu jiite société civile wala ci nangam, gis naa ku mel ni Babacar Ba sax, xëy na dinañ ci ñëw ak ñooñu seeni taxawaay ak ay Alioune Tine, da ciy am ñoo xam ne buñ sañoon problème yi du réglé. Pour moom ci la ñuy mën a jóge di wax ne ñooy waxal nangam ak nangam. Xanaa boo daan waxal ay nit, dem ba premier ministre ñëw, ña nga daan taxaw di wax ci seen kii, ñu ne leen yéen wax leen, mais santeel loolu, santeel loolu sa borom. Mais da ngaa gis Ousmane dafa tànn ngir mucc ci mbir mi rax politique, mu toog ak ñoom ci kër, jox ku nekk parole, jël note, ku ne mu may la kii, mu may la 5 minutes, kii mu may la nangam, kii mu may la nangam, kii mu may la nangam. Beneen bi mu am ci muy baykat yi dañoo mer. Buñ meree, ku ñuy mere? Commencer par président de la République, premier ministre, ministre agriculture, ñoo seq ak baykat yi. Waa léegi Ousmane bi muy joxe ba yegsi ci ministre agriculture, daf ko sanctionné positivement. Ndax lu tax mu sanctionné positivement? Parce que dafa liggéey. Xam nga Pape Djibril Fall, boo fàttalikoo daaw lan la doon wax, mooy nawetu daaw ma ci Mabouba Diagne, lan la nit ñi doon wax ci Mabouba Diagne, même yenn baykat yi ne moom day groupe boo groupe ma nga fa, groupe yëpp nag ma nga fa di ko xase, groupe yëpp ma nga fa di photo wu rek di dugal wala nangam nangam. Accessibilité, gis nga nit ki am na ñoo xam ne lii kii way ci ndumbelaan Pape Cheikh lépp mënuñu koo wax, faaw ñu bàyyi aw des. Lu leen yomb ñu fowee ko. Maanaam am nga ministre boo xam ne accessible na, mën a dugg sa groupe, nga mën a wax ak moom mu tontu la wala nangam nangam, waaye bi nga amee loolu yaa ngi koy fowee. Ndeke ma buubaa baax ci yow. Loolu fekki kàddu ga Cheikh Anta Diop waxoon bi mu nekkee Daaru Salaam, mitinam boobu mu defoon, ne ñu ngi leen di wax ay tappale, di leen fen, di ko jaare ci làkku français, te ngeen ay baykat ba ku taxaw fenu leen sax làkku leen tubaab, da ngeen di jàpp ne kooku waxut ak yéen. Fi muy wax ñu ngi tàmbali di ree. Léegi nag Sonko, Cheikh Anta boobu, maanaam tukki Sonko bi, Cheikh Anta na ci, Mamadou Dia na ci, Ablaye Wade na ci. Bu ci nekk danaa la ko décortiquer. Fan la Cheikh Anta mooy fekk na askan wi ci niveau bi ñu toll, comme tout même Mabouba Diagne. Loolu mooy seen sens, wax ak nit ñi ci làkk wi wa làkku nit ku ñuul wiñ dégg. Noonu la ko Cheikh Anta waxee woon. Cheikh Anta bi muy wax loolu, xam nga dafa tombé woon ak tey jii li Ousmane Sonko defoon wala li président Bassirou defoon, Senghor doon ko defi ci benn dëkk. Bi mu fa demee, baykat yëpp génn, yaakaar na ci gerte gi ñu war a jënd nangam nangam ak yooyu. Ci foofu lañ ko tàggee Amilcar Cabral. Mu bëgg koo wax nit ñi, waaye waxut ak ñoom i wolof, waxut ak ñoom i séeréer mbaa pël. Da leen ne: on vient de m'annoncer que le président de la République de Guinée-Bissau est décédé. Président de la République de Guinée-Bissau, Amilcar Cabral, est décédé. Nit ñi yaakaar da leen a wax ne njëg yi danaa ko jëndee 305 wala danaa jënd lépp. Ñoom it ñuy juuxu, jàpp ne bala xal ma daana ñu naan wooy wooy di ko tàcc. Déet, xam nga boo jàngee ay benn benn cay nekk.
Ah waaw, waaye benn benn bu fa nekk, xanaa nag bu ñu waxee yenn yi moom dina ne def leen nànk kat.
Population Sénégal
Li muy wax nii mooy
yu xooyee ak yooyu. Ousmane Sonko dem bi muy wax bay jël, lu tax mu jël mégaphone? Parce que coow li bari, nit ñi buñ jàppee ne nangam bul yàq ne nag fii ngay dund 2025 bi, loolu moo doon nu mu tuddati 60 nangam de. Ay ja les années 70 du woon loolu de.
Non, du woon loolu.
Voilà, pour wan la ne booba taux d'alphabétisation bi dafa néew.
Waaye xanaa mbooloo ma lu mu bëri bëri dina am 10 personnes yoo xam ne si ni sax Voilà.
boo demee ci àll ci baykat. Bu njëkk ba. Man wax la sama papa. Lu mu waxoon. Dama man du ma jàng français. Man dem na maare. Ci diggante bi maare 6 mois may ñëw ñu dugal ma. Mais bi mu ñëwee jour boobu la ñëw, daneen sama doom bu ma dee woon sax ko dugal école français, baalu mu la ko àdduna ak alaaxira. Am na paa yoo xam ne dañu ne woon seen doom du jàng tubaab, ndax li leen tubaab yi def. Pour ma wax la rek ni ñu noote, ni ñu tënkee suñu xel. Mais pour ma wax loolu mooy dalaa waxut ak ñoom ci làkk wi ñu dégg. Ousmane Sonko nag daa dem démb Seex Anta leen. Mamadou Jawaale leen, parce que mi ngi doon def tournée économique, mais di njàccaar nag wàddaale leen.
Maanaam ci foofu li nga gis mooy Mabouba Diagne, bi mu joxee parole ba yegsi ci Mabouba, jox maire bi, maire bi wax. Pourtant maire bi il est de APR. Boo dégloo rek da nga xam ne amul leneen lu mu mën a wax, xanaa ñaan ci ne dëkku baykat nangam nangam ak yooyu. Sëriñ bu wax, mais bu Mabouba di wax, mu ne ko yow 3 minutes laa lay jox. Mu ne ñu mel ni ñu ne ko ndax lan? Mu ne ko ndax li la waroon yëpp def nga ko. Maanaam tey bu baykat bi doon mere président de la république, kum ciy teg Ousmane Sonko premier ministre, waaye bu yeggee ci Mabouba Diagne day xam ne warut a mere Mabouba Diagne. Pourtant Mabouba Diagne, waaw, Mabouba Diagne am na fu mu dem, ay nit di ko laaj, mënu leen a tontu.
Lu tax?
Ay nit naan non, da leen a kii parce que mi ngi tëj otoom dem, xamuñu bu leen doon wax lu mu leen di wax, day xas nawla ministre.
Ah, mais moom mooy ministre bi kay, bu ñuy laaj moom la ñuy laaj, xanaa duñ ko fa jéggi dem di laaj ministre de la culture.
Mooy ministre bi ci lan?
Ah, wàllum agriculture. Waaw, buñ ko doon laaj, kan la ñuy laaj?
Waaw.
Mabouba.
Lépp lu soxal agriculture.
Waaw.